الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.
أعوذ يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق ما بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد. وهكذا دنياي ما أخرايا ففيهما عن اصرف الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من يتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين أو أقارب فليكن حسنا ودأبا يا سمد تولني ولا تكلني.
Ne ko na ma ko jox ma eggale ko. Xaadim andi. Yàlla ne woon dinaa ci bokk. Naka xulta rabbana atina fi dunya rabbi habli min ladunka waliyan. La tuxzina yawmal qiyaamati innaka la tuxliful mii'aad. Moom de ku gis tarjumaan ju njëkk ji ak xatmu bi rek dafa yéeme lool daal. Fi ma ko jëlee ci xaadim nag ak fi ma ko eggalee, man fukki bayit la ak benn.
Waaw.
Loolu victoire la ci ñun ñëpp.
Alhamdulilah.
Bi ma ko xaadim di jox fukki bayit ak benn ko dese.
Waaw. Yaay. Waaw, victoire. Waaw.
Waaw, te hasard am.
Hasard du hasard, du hasard.
Amin, man li ma bëgg a wax mooy Sëriñ Mountakha, fi may wax ak yow nii, le reste de l'année, maanaam fii juróom-ñaari weer nii, ku fi am doom ju góor moom nga ko war a tuddee boo comprendre.
Oh. La ilaha illa.
Waaw, xam nga wakkaana xaqan boo demee ba ci fukkeelu bayit wi ak ñaar, te ku tedd ki di wax ak yonent bi, di wax ak yàlla nan ko lil Muntaqa tub ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala.
Waaw. La ilaha.
Waaw, di wax yàlla ni ko na nga mentionné, na nga bind ne maanaam lii may liggéey, lii may sama liggéey bii may def nii, di ko defal yonent bi, mbégteem lay doon, yonent bi dina ci bég.
Waaw.
Waaw, na nga nangu boobu liggéey.
La ilaha.
Boo demee ba ca ñaar fukkeelu bayit yoo ak ñeent, ñaar fukkeelu ba ak juróom, mu wooyewaat ko fa Muntaqa.
Juróom.
Waaw, ma xawta xasda durri lii bil Muntaqa.
Eh. Eh.
Waaw, maanaam léegi moo tax may wax mbokki taalibe bi ni leen fu ay di jàng xasay bu eggee ci fu mu tuddee yonent bi Muntaqa rek taxaw fa ñaanal suñ Muntaqa.
Waaw. Jërëjëf Mbacke.
Waaw, gis nga fi ñu toll waa état bi, bu ñu comprendre woon dañuy dem ci sëñ Muntaqa ni ko rek région bi Diourbel, diggante Njaaréem ak Mbàkke ak Touba, nan nga ko bëggee
Eh, jërëjëf. La ilaha.
sur le plan temporel, sur le plan géographique et démographique.
Tampon.
Waaw, nga xam ne yi ñu defoon yépp dañ koy dindi, dañuy annuler yi ñuy defoon yépp, ay commune ak yépp. Waaw, ba noppi ni ko nag ndax dañoo xool Matlabul Fawzeyni, gis ne ndekete kat Touba, ndekete Touba sirru Madinatul Munawwara la yore.
Eh, waaw. La yor Allah.
Waaw,
Eh, waaw.
maanaam waa état bu ñu muusoon leer Macky ak i collaborateur am, bu ñu defoon loolu, bu ñu demoon ci sëñ bi ni ko dañoo bëgg daal Maanaam war may région bi ci boppam.
Waaw, wallaay. Waaw.
Njaareem gi nga xam ne ku tedd ki 15 at la fa def soog a ñibbi si Touba. Ak Touba gii nga xamante ni bii, Touba gii nga xamante ni bii moo ko ñaan boroomam ba wutal ko projet de société muy Matlabul Fawzeyni, ak njaareem gi nga xam ni al buqaatul mubaraka la ko tudde woon.
Mhm. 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 Mubarak, waaw.
Xamoo jaar yéem la, jaar yéem ci wolof, jaar yéem.
Jaar yëm, jaar yëm, wallaay jaar yëm.
Te boo seetloo jaar yéem ak Jurbel bokkul, xunti mi moo dox seen diggante, fleuve la woon à l'époque.
Mhm. Mhm. Waaw. Waaw. Moo dox seen diggante.
Fi mu toll booy gas ndox may ñëw.
Dëgg la Mbàkke.
Laa ilaaha.
Bu ñu defoon loolu xam, bu ñu defoon loolu ba noppi ni ko Touba dañoo bëgg mu autonome, dañoo bëgg budget Touba, budget annuel am génne ci budget Sénégal.
Oh. Mhm. Mhm. Oh, cey. Wallaay Mbàkke kon ñu xam.
Oh,
Dëgg la.
Oh, oh, oh.
waaye dara fi mu toll nii li ci kanam rawuti bët, li ci kanam rawuti bët, ndax itam ay jàmbaar lañu, dafa am tuuti rek lu des.
Cey te te te. Waaw. Mhm. Mhm. Cey, waaw. Mhm. Lu des dëgg la.
Waaw, loo xam ne faw ñu jàppale leen ci.
Waaw. Mhm.
Waaw, mentalement, moralement, faw ñu jàppale leen ci.
Waaw. Loolu sëñ bi wallaay loolu Mbàkke.
Loolu la système bee tax même bu ñu ko yéenee duñ ko man, faw ay réforme am ala kulli halin.
Mhm. Duñ ko mën, dëgg la, waaw. Wallaay, wallaay mënta ñàkk, mënta ñàkk, wallaay Mbàkke, mënta ñàkk, cey.
Waaw, waaye Serigne Mountakha kenn du moom, wax naa leen ko barki Dembo Ndiaye, ma nga sàllu noo ngi dallu
Mhm. Waaw, cey.
Dëgg la.
700 ak 4 dañoo sore.
Dafa sore ay, dëgg la.
Waaw, man fii shahril xaadima, fii shahril muqbil.
Mhm. Mhm.
Waaw, man doom bi ma ko war a tuddee Zul Qa'da al Muntaqa lay tudd.
Cey. Mhm.
Tey.
Oh.
Zul Qa'da.
Zol
Waaw.
Zol al Muntaqa.
Jërëjëf Mbacke. Saa waay bii kat dama ko yóbbaale.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Bismillah, waa jàll si biir.
Sëñ Maxtaar
Ah
Abdou Kamara.
ah waaw. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, man de dama doon eggaleel Xaadim Ngom, laa doon eggaleel Matlabul Fawzeyni, bi ma koy jël ci moom far mu des 11 bayit. Ma ne ko mooy victoire bi pour ñun ñëpp. Waaw, bi ma koy jël ci moom, bi ma koy Xaadim ñëwal dugg si, bi ma koy jël ci moom.